السميع العليم من الإنس والجن والشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi nu bokkal Yàlla, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan Yàlla mu boole nu jéggal, di amaat mbégte di toogaat fii ak yéen ci seen émission bi di Xubbu Nabi. Ngeen ànd ceeg seen soppe, seen xarit Mouhamed Dabakh Cissokho fii ci Kër Ndanane TV. Tabarakallahu, xam ngeen ni lu am solo lu ne la ko amal solo mooy li xew, te xam ngeen li xew mooy lan? Mooy li ñu waaj te mooy spécial màggal gi nga xam ni tabarakallahu fu mu xewee xel yeeg xalaat yeeg yépp jëm ci genn góor goo xam ni kenn dootul jeex ay mbiram, di maam Cheikh el Khadim radiyallahu taala anhu, nga xam ni mbindam ya tabarakallahu moom lañ bëgg de waxtaane, waajee ko màggal gi incha allahu taala. Sunu émission bu njëkk ci loola ñu dal ci sunu rakk, sunu soppe, waaye sunu lépp nga xam ni ñoo bokk fa ñu génnee, te muy sëriñ bu tedd ba, sang bu sell ba, di Cheikh Ibrahima Ndiaye Khalil mu yaa faama. Ñu ngi koy nuyu bu baax, ziyaar ko, ñaanal ko Yàlla keni produit gi nga xam ne tabarakallahu génne nañ ci loxoom, ci lii rek leen doon yar. Kenn ku ci nekk la nga nekk fexe na ba nga am ci ndollent, Yàlla na Yàlla sàmm ko. Kon ñu dalal bu baax sunu soppe di Cheikh Mouhamad Mbacke Gueye incha allahu taala ci seen émission Xubbu Nabi. Ñu war a waxtaane lenn ci mbindu maam Cheikh Ahmadou Bamba ngir Yàlla may ñu xéewal ak teddange ci barke bind yooya. Bisimilah Cheikh Mouhamad.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Aleykum salaam.
Al ustaaz, ñi ngi lay nuyu, di la ziyaare, di la ndokkeel, teyit di la massawu coona, di rafetlu li nga xam ne moom mooy invitation bi. Gannaaw loolu ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di jiital ci nuyoo ak ci nu ziyaare xalifatul am li tarixatil muridiya Serigne Muntaxa al Basir, moom mi nga xam ni moom la Yàlla sa borom teg ci kanamu li nga xam ni moom mooy yoonu tarixatul muridiya. Mu mate ko lool nag, ñu ngi koy ziyaare bu baax, di ñaan Yàlla sa borom naal yi nga xam ni moom la naal ngir liggéeyal ko boroomam, waaye ngir liggéeyal ko maamam Serigne Touba Xaadim Rasul, Yàlla kàttanal ko ba mu defee ko comme ni mu ko bëggee. Kazalika noonu la ñuy nuyoo ak di ziyaare ki nga xam ni mooy sunu sëriñ di Seexal Ibrahim, moom mi nga xam ni moom nga wax léegi, di ko ziyaare bu baax a baax a baax, te di ko ñaanal Yàlla liggéey bi muy liggéey ci ndaw yi, Yàlla kàttanal ko, dimbali ko ba mu def ko comme ni mu ko bëggee. Di ziyaare ak di nuyu ñi nga xam ne ñooy sunuy waajur tañ bàyyi leen ci biir kër ga, di nuyu mboolem soppe yi ak xarit yi rek, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mu mel ni tey émission bi comme ni nga ko waxee rek, xubbu nabi, muy bëgg yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci kan? Ci waxtaane ko si Serigne Touba Xaadim Rasoul ak lenn ci ay mbindam. Xam naa ni loolu mooy li ñu bëgg, te bu soobee Yàlla dinañ ci def ak dinañ ci ñaanal Yàlla, Yàlla kàttanal ñu, dimbali ñu ba liñ ci bëgg lépp rek Yàlla defal ñu ko lu faw ko suñu njort. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam Cheikh Mouhamad Mbacke Gueye. Tabarakallahu, amaat nañu mbégte ci kàddu yu xam ni kàddu yu tedd yi, kàddu yu sell yi nga xam ni bàyyee ko ne ci moom. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaara, nuyu mbooleem Kër Masaar ñi fa dëkkee, waaye rawatina waa Buun nga xam ni foofa la sunu sang ba nekk, Cheikh Ibrahim ak njaboot gi yëpp. Nuyu bu baax sunu yaa faama mu maam Soose Njaay, ñu ngi koy nuyu, ziyaar ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla yokk ko, Yàlla yokki atam ci barke Yonent bi alayhi salaam. Cheikh Mouhamad, mu mel ni dañu nuyu bu baax Xasan Sow mi nga xam ni moo ñu ñawal yére bu rafet bi te simple lool, nga xam ni baax na lool ca tàngoor. Ku bëgg yu ni mel demal fële ca yëmbal gaaru, ci côté gaaru tabarakallahu, gaaru terrain bi nga xam ni mooy bii daw jóge Ndakaaru ñëw ba yeen ñëw wala ñëw ba jam ñaajo. Boo demee ci moom daana la ñawal ci mbubb yu sell yi, mbubb yu rafet yi. Wooteel ci 77 320 17 75, Assane Sow mu ñawal la ci ñaw yi rafet yi. Cheikh Mouhamad, ñëwaat dugg ak yow ci mbindu maam Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, nga xam ni mbindam wax nañ ne mooy karaamam.
Karamatun xattu yaddi, noonu la ko waxee.
Wallaahi.
Kani ku bëgg am teddange na nga sëgg ci mbindam yi, noonu la ko waxee. Mbindam yëpp mu jagleele ko yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam, jagleele ko xam-xam, wax ci lu ne.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi lay dagaan ci mbind yooyu. Lan nga ñuy tàmbalee ci mbind yooya?
Jërëjëf yaa Oustaz, kàddu yi am na solo.
Waajee ko màggal gi incha allah.
Comme ni nga ko waxee rek, Serigne Touba Xaadim Rasul moom mbooleem wali yooyu bi nga xamee ni yëkkati nañ seeni karaama, ku nekk di ko wax. Ahmadu bi ñu ko laajee daf ni karaamatu xatti yaddi, sama karaama mooy bind gi may bind ci samay loxo, li mu nekk xasida yi nga xam ni moom laa leen indil yéen ñi nga xam ne yéen a ma gëm. Loolu nag daf ko dëxëñ ci bind dundu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jël lépp rek jox ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi nga xamee ni jóg na ngir bëgg a yegg ci boroomam.
Alayhi salaatu.
Ndax Serigne Touba Xaadim Rasul dafa jóg ngir bëgg a yegg ci boroomam, waaye bi mu jógee ci jëm ngir yegg ci boroomam, Yàlla subhaanahu wa taala moom moo ko tegtal ci fan lay war a jaar. Moo tax mu wax ni dallani allahu ala Muhammadin, Yàlla sama boroom moom moo ma tegtal ma jëm ci kan? Mu ne ko nga jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni mooy baabil wusuuli.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ku bëgg a yegg wala nga bëgg am dara wala am leneen loo bëgg am, na nga xam ni loolu mënoo koo jaarale fenn fulul ci buntu ki nga xam ni moom mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa nag xam loolu, jël dundam gi yëpp jagleel ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye jël lépp loo xam ni moom la am, moo xam lu ñuy wax koom la wa illaa lu ñuy wax ci li nga xam ni moom mooy alal ak doom, lépp mu jagleel ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Alayhi salaatu wasalaam.
Jël dundam gi yëpp nag jox ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ni Yàlla wax na ko ni ko kii mooy bunt bi nga xam ni lépp looy mbébét ak lépp looy bëgg fii ngay jaar, kii mooy ki nga xam ni boo jaaree ci moom di nga am lépp. Mu jël dundam gi nag xaaj ko ñaari xaaj. Moom mu waxal ko boppam ni salaatu sitta bi matqi sitta taxtil bat. Mu ni sama dund dama koo xaaj ñaari xaaj. Ñu ne ko Ahmadu, xaaj gi nga ko xaaj lan ak lan la? Mu ni damay julli ci yonente bi juróom-benni weer, di ñaan di way yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci juróom-benni weer. Kon gis nga loolu mooy bëgg gi nga xam ne xam na ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo wax ni dee leen julli ci yonente bi, ndax man Yàlla damay julli ci yonente bi. Yéen malaaka yi sax dañuy julli ci yonente bi, kon yéen nit ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla dee leen julli ci yonente bi kese.
Sallu alayhi.
Sëriñ Tuubaa nag nangu loolu daal ni man Xaadimu rasul damay jóg ngir liggéeyal rasulillahi, damay jóg ngir yeesal li nga xam ne moom la fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp xam ne ni indiwul lu dul diine l'islam. Sëriñ Tuubaa nag jóg daal ni lil Mustafa nawaytu maayu jaddidu sunnatuhul xaraari wa inni Ahmadu. Mooy lan? Mooy nee na dafa jóg ngir yeesal li nga xam ne moom mooy l'islam. L'islam googu ki mu koy yeesal nag mooy soppeem bi nga xam ni moom rek la bëgg, mooy soppeem bi nga xam ni moom rek la gëm, waaye mooy soppeem bi nga xam ni moom rek la doyloo. Moo tax commencement wu ay tàggam yëpp boo xoolee ci xasida yi da ngay gis teggin gi nga xam ne daf koy làmboo ci buy wax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kazalika da nga koy gis buy wax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg gi nga xamee ni bëgg na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba wax ni bëgg gi ma bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dàqal na ma lépp loo xam ne ragal naa ko, waaye ñoddil na ma lépp loo xam ni loolu laa bëggoon. Kon dàq gi ak ñoddi gi lépp mi ngi koy amee ci li nga xam ne moom mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Moo tax mu wax ni man de xaadim rasul damay julli ci yonente bi, Yàlla maa ngi lay ñaan nga julli ci yonente bi, yonente bi nga xam ne nag yaa ko def muy gën gi yonente. Ndax lan moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gën gi yonente? Mu ni yow ma bis bi nga xamee ni Yàlla dafa waxoon ñi nga xam ne moom mooy yonente yi, alastu bi rabbikum, xanaa nekkuma seen borom. Ruu yépp dañoo lott ci tontu, waaye ruu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo tontu ni balaa.
Sallallahu alayhi wa sallam. Balla.
Sëriñ Tuubaa nee na nag Yàlla yow jullil ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni bis ba nga wootee laaj sa laaj boobu noonu, ka la njëkk a tontu mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom mi nga xam ni jamono jami tontu nag ana Aadama, mu ne xiina abuna an jadala fi tiinihi wal azami.
Oustaz, yaa ngi ci ban téere noonu?
Maa ngi ci jasbu, maa ngi ci jasbul xulub.
Yaa ngi ci Jazbul Xulub.
Ndax Sëriñ Tuubaa moom damay wax ni li mu wax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yéeme na yéeme goo xam ni boo ko bëggee xam mën ngaa xasida yépp nag lu mu ci bind rek am na lu mu ci dugal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moom moo wax ni salaatu sitta bi matxi sitta, kon dina wax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay xasida yu bëri, waaye tënk nañ ci xasida yi nga xam ni moom lañ gën a xam, lu ci mel ni jasbu ak muxaddimaat ak miimiya nga xam ni daf cee wax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax yoo xam ni dafa yéeme.
Alayhi salaatu wasalaam.
Mu commencé na ci julli gi nga xam ne moom la wax, mu ni salli ala man ju'ila xayra nabiyil fudila. Yow Yàlla, Yàlla nga julli ci yonente bi nga xam ne yow yaa ko def Mu gën ci mboolem nit ñi. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci mboolem nit ñi, waaye mooy ki nga xam ni xëy na abuna an jadala. Bi nga koy def mu gën ci nit ñi boobu ana aadama, mu ni boobu aadama mi ngi nekk ci diggante ban bi ak li nga xam ni moom mooy ndox mi Yàlla di ko waajal. Kon Sëriñ Tuubaa foofu lay ñaanee ak di julli ci ki nga xam ne moom mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu delluwaat ni wa salliman, Yàlla nga julli tey sëlmal, yaa rabbi, yow sama borom, ala xitaamil anbiyaay, ci ki nga xam ni moo tëj yonente yi. Ndax yonente yi dafa am bi leen Yàlla tànnee boole leen ci ni mu leen di boolee, dafa am ku jiitu ci ñoom, am ki mujj ci ñoom. Waaye bu ñu waxee ki njëkk ci ñoom, dañuy wax aadama la Yàlla njëkk a bind. Aadama bi ko Yàlla bindee yónniwaat ak yeneen yonente, daf ko mujjee tëjee ki nga xam ne moom mooy Sayyiduna Muhammad. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo mujj ci yonente yi, waaye mooy njiitu yonente yi. Te it moo tëj yonente yi yëpp. Bi yonente yi ñëwee, bi mu jàllee, dafa déclaré wax ni laa nabiyan min baadi, yonente dootul ñëw sama gannaaw, tëj na.
Maanaam ci man la yem.
Kon Sëriñ Tuubaa ni nag ala xitaamil anbiyaa yi, ki nga xam ni moom moo tëj yonente yi. Ndax yonente yi kese la?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ni wal mursaliina, ñëpp ñi Yàlla yónni ñëpp, Sëriñ Tuubaa nee na dajale nañ leen, Yàlla jox na rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu yor caabi ji nga xam ni kon yonente dootul amati. Sëriñ Tuubaa nag julli ci moom daan ni nag asfiya al imaamina al muazzimi, ki nga xam ne moom mooy ku tedd ki, waaye ki nga xam ne mooy sunuy njiit, waaye koy kii mooy ki nga xam ne ku màgg ki. Mu waxaat ni wasalli, Yàlla nga julli yow Yàlla, yaa zan ni'mati, yow mi nga xam ne yaay borom xéewal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ne ko kan ngay julli ci moom? Ne ala rasuli rahmati, ci yenente bi nga xam ne mooy borom rahmu, muy yërmande.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax yenente bi sallallahu alayhi wasallam dafa bëri woon yërmande.
Moom yonent bi.
Yenente bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ay jikko yoo xam ni Sëriñ Tuubaa daf koy feeñal ci way wi ngay dégg, xam ni kii muy waxal am na ay martaba, waaye am na ay jikko yoo xam ni moom la làmboo.
Mateef na ko, mateef na ko.
Aha, ndax làmboo googu mu làmboo moo tax Yàlla taggeewu ko ci askan, taggeewu ko ci juddu, daf ko taggee ci jikko. Wa innaka la ala xuluqil azim. Nee na ko maa ngi lay war ni yow yaa gën a màgg mbooleem nit koo xam ni mi ngi dox, waaye ci jikko nga leen gënee nag yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa nee na kii moo xam ni moom laay wax muy julli ci moom muy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, sabab bi kulli nasami, mooy sabab bi tax ñun ñëpp ñu am. Moo tax ngay dégg ñu ni li tax ñu tax bay tax kooku yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo tax. Ndax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla jël ci li nga xam ne moom mooy ay kéem bind ko, mooy sababi kulli nasamin.
Moom daal mooy sababi kulli nasami.
Moo tax Sëriñ Tuubaa kon bu nee sababi kulli nasamin, xam na ni kon yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla bind, waaye moom moo tax ñun ñu am. Mu ni wasallimin, Yàlla nga julli yow Yàlla te sëlmal, yaa samadu, yow mi nga xam ne yow la ñëpp di jublu. Yaa samadu googu Yàllaa ko moom. Ndax wax nañ ni boo bëggee xam kan mooy Yàlla subhaanahu wa taala, da nga koy wëri ci xul huwallahu ahad. Ndax xul huwallahu ahad mooy carte d'identité Yàlla. Ndax Yàlla xul huwallahu ahad dafa bokk ci yi nga xam ne moom mooy carte d'identité, mooy jàngale kan mooy dëgg-dëgg Yàlla. Moo tax biñ ko laaj daf ni xul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad. Sëriñ Tuubaa nag daan ni kon yow mi nga xam ne yaay Yàlla, te yow mi nga xam ne ci ñëpp yow lañ jublu, Yàlla nga julli ci yonente bi ala nabiyil Muhammadin.
Ala nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax yonente bi kese la? Mu ni déedéet, wa alihi, ak ay ñoñam, walhamdu, ak cant nga boole leen ko ci ñoom nag, wa kullu zi tarassumin, ak képp koo xam mi ngi jokk ci yonente bi di jëfee ay mbiram.
Tabarakal
Nga xam ne yonente bi Yàlla moo ñu koy royloo.
Allahu akbar.
Sëriñ Tuubaa xam na loolu nag, moo tax mu ni ñun de ñu ngi julli ci yonente bi, yonente bi nga xam ni moom la Yàlla def nag mu nekk mboolem njiit yi, waaye mu nekk mboolem royukaay yi. Ñu ni kii ngay wax de Sëriñ Tuubaa mooy kan? Mu ni kii moom zaakal xiyaarul Arabi, kii mooy zaakal xiyaarul Arabi. Mu ni kii daal mooy ki nga xam ni buñ dajalee arab yëpp moom la Yàlla tànn mu jiite ci arab yi.
Allahu akbar.
Ndax ki tax loolu kese la? Mu ni zaaka munilul Arabi, kii mooy joxe mbébét yi, li ngay bëgg ci li nga am, loo amoon a bëgg, demal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon gis nga Yàlla mi ko tegtal boroomam, kon boroomam mi ko tegtal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam na li tax mu tegtal ko ko. Mu ni zaaka munirul Arabi, kii mooy ki nga xam ni bu dee da nga am lenn loo bëgg, boo demee ci moom mu jox la ko.
Zaakal xiyaarul Arabi.
Kii may wax de mooy ki nga xam ne nag sabilu talabi, zaaka sabilu talabi, kii mooy yoonu aji sàkku téef yi. Mbooleem lu nit di sàkku rek da nga koy jóglee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Lu mu mën a doon.
Moom mooy moom lu mu mën a doon, lépp loo bëgg rek bunt bi mooy buntu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy baabul ilaahi.
Jeex na. Moo tax mu ni kii mooy wax ni sababu tale bi tayibu ahlu sahami. Kon tabibu ahlu sahami boobu nag moo gën a doy waar oustaz. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy docteuru docteur yi, mooy docteuru docteur yi. Ndax boo xoolee ci xisas bu ndaw buñ la ci mën a jox, am na benn saxaaba boo xam ne dafa doon xare, ñu mujj ci xare bi ñu dindi li nga xam ni moom mooy bëtam. Biñ ko dindee, yonente bi sallallahu waa ji daw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko bët bi, ni ko Lii de ci man la jóge. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tee ko ci loxoom ya, daal di cay def lam cay def, delloo ko ko. Waaye bët ba dafa mujj leer. Wax nañ ni bëtam boobu moo gën a leer sax beneen bët bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laalut. Waaye musul dañ ci li nga musul feebar feebaru bët jamono ji nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laal na ko. Kon Sëriñ Tuubaa xam na ni bu ne tabibu ahlu sahami, mbooleem ku feebar rek rasulillahi moom mooy sa docteur, mooy médecin bu mag bi.
Mooy médecin bu mag bi,
Kazalika mu ni nag yonent bi bu dee buñ ko bëggee xam, baabil huda mooy buntu njub. Salli ala baabil huda, Yàlla nga julli ci ki nga xam ni moom mooy buntu njub yi. Kii mooy koo xam ni ku bëgg a jub ci moom ngay jaar. Kii mooy ki nga xam ni moom la ñu Yàlla rayloo. Kii mooy ki nga xam ni buntu njub daal dëgg-dëgg bu dee njub am na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy buntu bi.
Alayhi salaatu wassalaam.
Kazalika mu wax ni ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ay jikko yoo xam ni jikko yooyu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul daf koo làmboo. Ndax dafa am baat buñ koy wax muy moo dond yonent bi. Dafa am benn naar boo xam dafa déggoon loolu, ñu ne Sëriñ Tuubaa daal ku dafa dem ak si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba doon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam donn ko. Bis nag mu jóg ni moom day gëstu ji loolu, waaye bi mu koy def mu fas ci xolam ni moom mii de dafa am lu muy sikki sàkk. Nga xam ni lu gën a yéeme sikki sàkk amul, waaye kazalika lu gën a yéeme di njort loo xam ni amul dafa doy waar. Ndax Yàlla daf ñu koo tere, ndax dañu inna baada zanna ismun. Mu jóg nag dem seeti Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul ni da koy seeti ci liñ ñu wax ni kii daal dafa dem ba doon yonente bi. Mu jóg dem, bi mu demee yonente Sëriñ Tuubaa daal di koy dalal, mu daal di toog. Bi mu toogee mu ni ko ana lan mooy say kii? Mu ni ko man daal dafa am ay laaj yu ma fi indi woon, waaye laaj yi may laaj mooy damay dégg ñu ne yow yaa doon yonente bi, ci lan nga ko doonde? Fekk ñu ngi jàng Nuuru Daarayni. Nee na xasida gi bi muy jollee Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul mi ngi toog ñuy déglu, moom it mi ngi toog moom naar bi. Toog gi mu toog nag jékki-jékki ñu yegg ci xasid, ñu yegg ci abiyaat yi nga xam ne foofu la Sëriñ Tuubaa di wax naan rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mus naa ànd ak saxaaba yi ci xare, saxaaba yi mar lool, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tàllal ay loxom, ndox mi di génn di ball di génne ci li nga xam ne moom mooy ay baaraamam. Nee na bi mu yegsee xaj bay booy bi ñu ko yegsee Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul ay loxom moom moo génnee ndox, daf ko mujj muur sax ngir lan? Ngir mën a yeggale li nga xam ne moom mooy tontu li nga xam ne moom mooy naar bi.
Ndono gi la.
Kon ndono gi la. Sëriñ Tuubaa dafa donnu yonente bi ci zahir ak ci baatin, ndax daf ko teg foo xam ni moom rek la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon ko ko fa teg.
Alayhi salaatu wassalaam.
Moom moo ko jëlee, jël gi mu ko jël teg ko ba pare roy ko ci royin ak waaye kazalika muy ci waxin ak ci jëfin. Kon Sëriñ Tuubaa julli gim julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu ay mbir la yoo xam ni dafa bëri lool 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 lool. Te xam na ni julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tax dëgg-dëgg nga mën a jege Yàlla. Boroom xam-xam yi dañuy wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax ni Yàlla de ku julli ci man benn mu julli ci yow, mu julli ci yow fukk. Ku julli ci moom fukk nag mu julli ci yow 100. Ku julli ci man 100 Yàlla julli ci yow 1000, te ku Yàlla julli ci yow 1000 sa yaram xaraamal na safara.
Allahu akbar.
Kon gis nga julli ci yonente bi Sëriñ Tuubaa daf koo daf ci ay mbir yu bëree bëri bëree bëri. Mu nii nag kii ñuy waxal tey foofu laa leen di waxal moom mooy kan. Ndax dafa mel ni da doon julli di julli di julli rek ñu naan ki ngay julli kan la, ci kan ngay julli? Mu ni kii may wax de wa huwa basirun wa nazirun bin niqami wa niami.
Bin niqami wa
Wa niqami. Gis nga mu ni kii mooy ki nga xam ne day bégle di waare, waaye kii mooy xam ne day uppe. Uppe gi nag ñaar la, nee na ko dina ko defee bi niami wa bi niqami. Waaw, yenn saa yi mu def ko ci baat ci xéewal, yenn saa yi mu def ko ci tiitaange ngir jullit ñi mën a delluwaat ci li nga xam ne moom mooy seen borom.
Te ñoom ñaar mën a ànd sax.
Kese jaase. Moo tax zaka rasulu raaxati nag, ñun ñi bëgg ni dañoo bëgg doon yonente bi, dañoo bëgg yonente bi te bëgg a roy yonente bi, Sëriñ Tuubaa mi ngi ñuy wax ci yan tànk la ñuy jaar ngir mën a ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni zaka rasulu raaxati, kii mooy yonente bi nga xam ne mooy noflaay gi. Ku bëgg a noppalu rek jaaral ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa zaka rahbu raaxati, kii mooy ki nga xam ne nag lépp loo bëgg nag moom moo koy joxe. Lépp li nekk ci magasin Yàlla, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kase. Tey bu fekkoon ni kase la goo xam ne yonente bi moo ko yor, dañuy wax ni loo mën a indi bu ko yonente bi kasewul Yàlla soxlawu ko.
Mooy timbre bi.
Mooy timbre, mooy kese, jeex na. Waaw. Moo tax kon Serigne Touba xam na loolu, mu ni waa kii tamit wax la wa zaaka zu fasaxatin. Ñii di wax yaakaar ni am nañ fasaaxa. Ah, Serigne Touba nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy borom fasaaxa gi nag. Ci toqitu fasaaxam googu nag si lañ ñu may ñenn ñi.
Ci lañ mos.
Si nga mos ba yaakaar ni yow da ngaa mat fas, da nga am lool fasaaxa, fekk ni ci toqitu fasaaxam googu si la ko may. Ak lan mu ni zaaka rasulul malhami, kii mooy yonente bi nga xam dafa saf xorom lool. Sëñ Tuubaa neen rasulillahi dafa saf xorom.
Moo tax da daan jàngale ci ay tegginu moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkaan jataay daawul ñëw rek xuus. Déedéet, tegginam mayu ko mu ñëw rek xuus jataay bi. Da daan xool fi gaa yi toll rek mu toog fa.
Nu mu daan def? Ñun di duñ ko def.
Waaw, da daan xool fi gaa yi toll rek mu daal di toog foofu. Waaye bu toogee foofu, waxam ak tegginam gi muy waxee moo tax da ngay gis nit ñi, saxaaba yi dañuy mujj orienté wu sax, gis ko rek orienté wu ba mujj moom moo nekkaat ci kanam.
Allahu akbar.
Kon wute nañ ñi nga xam ni dañuy dugg ci yenn saa yi ci jàkka yi, fekk jàkk gi fees lool, oustaz, ngay xuus kay.
Ñuy buuxante. Di teggi.
Waaw, xuus di dugg ci yoo xam ni da ngay wóor ni yow lii ngay def ni du dara. Wa illaa sax ngay xëcc loo xam ni daraja la. Dem ci jataay xëcc daraja ba tax ngay ñoddi loo xam ni foofu du sa kii. Li gën kay mooy exil ban gis la ñu yaatala la, jox la li nga xam moom mooy sa place. Kon Sëriñ Tuubaa nee na wa zaaka rasulul, ki nga xam ne mooy yenente bi nga xam ni malxami mooy ki nga xam ne moo saf xorom.
Waaye oustaz, salli wa salliman sarmada.
Dëgg mu ni kon gis nga foofu tamit dafay ñaanaat boroomam rek na yenente bi ni Yàlla nga julli ci moom, waaye mu nekk sarmadaan, mu nekk luy daw. Waaw, daw googu muy daw nag, ki nga xam ni yaa man kafaani kamada, yow mi nga xam yaa ma fegal samay alkande, lépp loo xam ne lu may gaañ la, rasulul mu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko fegal. Moom it mu waxaat ni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam de buñ ko bëggee xam dëgg-dëgg, zaaka mustafihun saafi, kii mooy ki nga xam ni bu yowmal xiyaamee moom la ñuy ràmbuloo tam moom mooy ràmb. Xabibika mu fajjami. Gis nga
Cettt zaaka mushaffiul shafi,
saafix, kii mooy ki nga xam ne bu yowmal xiyaamee moom la ñuy ràmbuloo, moom mooy ràmb.
mooy ràmmkat bi
Waaw, moom la ñuy ràmbuloo mu ràmbuñu. Moo tax yenn saa yi nga dégg tamit ndeysaan ñi nga xam ni li ustaas, yenn ustaas yi di wax rek.
tonu genre gi rek.
Waaw, muy wax ni gàtt xam-xam weesuwul, dafa mel ni rek ku bëgg a dugg ci sangu yor si ndoxum tuuti, yor ndox mu tuuti dugg ci biir xëbalu, bi mu xëbaloo pare ndox ma jeex, courant coupé, gisul kenn ci kër gi ku muy woo ku koy may ndox. Loolu mooy gàtt xam-xam. Ndax boo toogee yenn saa nga ni kenn du ràmb kenn, da ngaa xamut. Yenente bi dafay ràmbulu, dana ràmb, dana ràmbulu.
Wallaay.
Waaw, moo tax mustafihun safi mooy ki nga xam ne day ràmb waaye dañ koo ràmbuloo nag. Xabibika mooy sunu, mooy soppeem nag. Gis nga kii mooy ki nga xam ni moom mooy soppeem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ay martaba yoo xam ne Sëriñ Tuubaa moom la ñu doon baaxewaat nag ci xasida gi. Mu ni kii daal waktub bihi taxaddaman bila aza aw alamin, Yàlla nga ma defal sa barke yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ma jiitu, ma jiitu. Waaye nga defal ma ko, defal ko nag say ñoñ ak say saxaaba ñi nga xam ni dañoo maandu, waaye tamit wa taxabal xale mi te nga nangul ma sama bind. Wa taxabal xale mi nga nangul ma sama bind. Moo tax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mbindam Sëriñ Tuubaa Yàlla daf ko nangul ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Daan na bind ay saafara ci lu tàmbali gi, waaye nee na li tax dootum ma bàyyi ko bind mooy su ma jëlee sama xalima sab ko ci daagi bay waaj a bind, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam danaan der jàpp ni moom lay tàgg.
Allahu akbar.
Kazalika su waxaat ni mu waxaat ni tamit su ma jëlee sama xalima sab ko ci daagi aras dafay jaayu, malaaka yi di sàbbal. Iza katabtu ixtaza sab ixtaza malaikatu tabaaxi. Waaw, mu ni su ma jëlee sama xalima kon di ko sab ci daa gi di bind, aras dafay jaayu, malaaka yi dañ may sàbbaal. Kazalika su may bind tamit seytaane dafay daw ba soreek man. Kon Yàlla ñaan googu mu ñaan, Yàlla daf ko nangul ci li nga xam ni moom mooy ci ay mbindam.
Oustaz, ñu jëlaat benn bayit rek dem ca Mawaahibu, te may ma koy dégg lu ma koy faral di dégg lu bari, muy huwa allazi faaqa siwa minal baraya bi huda booba.
Aha, bil huda.
Waaw waaw.
Mbindum yonente bi lay waxaat rek, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa taaru woon lool, dafa màndarga woon ay jikko yu am solo, ba tax mu ni huwa allazi faaqa siwaahu, kii mooy ki nga xam ni moo gën a màgg ku manti doon. Minal baraaya, ci mbindeefi nag, bil huda, ci njub. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a kawe mbooleem lu manti doon, waaye gën gi mu leen gën a kawe daf leen a gëmee gën a bil huda, ci njub. Moo tax njub dafa am solo. Njub mooy waral ngay nekk ci dara wala nga def dara ba pare bu nit ñi di jóg yow nga ni tekk toog, xam ne yow nekkoo ci leneen lu njub, nekkul ci leneen lu dul njub.
Yàlla na ci Yàlla musal. Ñu daal di daw dem ci Mawaahibu, waaye ma gis ci lu ma yéem te ma bëgg cee xam dara, muy fi maam Cheikh Ahmad Bamba naan mushkin li shaaki bishrun li baaki. Waaw.
Xeetu taggin yooyu, Seydi Mouhammad.
Waaw, foofu tamit Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul dañu fay jàngal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jikkoom. Mu ni boo bëggee xam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de, muskin li saaki, moom de dafay teewlu di déglu képp koo xam ne yaa ngi ñëw di jàmbat ci moom am njàqare, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf la koy dindil. Moo tax mu ni muskin li saakin.
Muskin li saakin.
Muskin li saakin. Kazalika mu wax ni bisrun li baakin, mbéelam koo xam ne yaa ngi jooy nga njàqare, boo ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu bégal la. Bisrun li baakin. Waaye nag musqin li xaakin, kuy teewlu la di déglu mbooleem koo xam ne yaa ngi ñëw di wax ak moom di ko nettalil dara. Waaye ndax ñooñu dong la? Mu ni wasin nidaa yi ak boroomi woote. Oustaz, foofu dafa am ñaari kii lu ñu siy leeralaat rek ñu ngir ñenn ñi nga xam dañuy teewlu. Mooy jamono jooju, jamono jii loolu dafa commencé ñàkk. Nit boo nekkee dara am tuuti dara rek, wala nga am tuuti daraja, wala moo xam daraja gi ci xam-xam la wala ci dara, wala nga siiw comme ni nga koy waxee, commencé am buzz, da ngay commencé soppeeku. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu demee bay déglu koo xam ne yaa ngi wax ak moom, lépp loo doon wax lu mu tuuti tuuti dina la déglu. Ñun nag da ngay jékki-jékki commencé xaw a kii rek, soppeeku, Waaw, commencé soppeeku.
di goog di beew.
Bu nit di wax ak yow sax daanaka wax ji da nga koy xaw a soofal. Waaw, bu la woowee téléphone doo ko wuyu. Te yonent bi bu dee ñun moom la ñu gëm, wasin nidaa yi, borom woote, ku ko woote da lay wuyu. Kii kay ku ko woo mu wuyu la. Waaye kazalika jaalil xawaaki, yonent bi da daan déyaaleeg boroomam. Kañ anis yi tax xil ci ak ragal Yàlla. Da daan déyaaleeg boroomam, di wéetal boroomam, waaye di dimbali mboolem ñi nga xam ne rek dañoo jeng, mu jubbanti leen, teg leen ci yoonu njub.
Mooy xunmun faqiir.
Mu ni nag xummun faqiir. Xummun faqiirin, Sëriñ Tuubaa dafa wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xettali di oomal képp koo xam ne da ngaa ñàkk. Loolu Sëriñ Tuubaa bi mu ko waxee, damay wax ni bu fekkoon ni ci mbindam rek la, mën nañoo wax ni moom moo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba créé ko. Waaye xisas ngay xool nga xam ni li mu wax lu am la. Nga xool xam ni li mu wax lu am la mooy lan? Mooy wax na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni képp koo xam ne ñàkk nga, boo ñëwee ci moom mu xettali la ba nga am. Alimatu Saadiya mi nga xam ne moo yor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nàmpal ko, bi mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbaam la war, te mbaam mi dafa loofoon lool. Waaye bi mu ñëwee Màkkatal Mukarram ba jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dellu dëkk ba, ñëpp xam na ni changement am na. Kon xum nun faqir mooy koo xam day oomal aji ñàkk ji. Waaye kazalika yow mi nga xam ne yaa ngi ci àdduna gi di dund, yenn saa yi nga dugg ci bare waxtaane yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, boo génnee boo lambee sa poos daj loo xam ne da nga naan kii si yonente bi laa ko amee. Wala nga génn léegi ñu nuyu la jox la leen loo ko amee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Tedd nga yonente bi.
Tedd ngay yonente bi la. Waaye kasi jabrul kasiri, lépp lu yàqu, lu dëng, lu dagg rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koy defar. Kon waxuwal jalilun, Sëñ Tuubaa nee na kii may wax ku màgg la. Waaye waxuwal xafiyun, mu jafe nag oustaz. Waxuwal xafiyun mooy koo xam ne ku daan nëbb boppam la.
Daawal ne fàng.
Déedéet, daawul wane ni man maay nangam, man maay nangam, wala di aj wala di yëkkati ay mbagg. Kon
Dafa mel ni li ñu joxoon ca waxtu daanaka jeex na, waaye xayril baraya, zuttal balaaya boobu moom loon ci indi oustaz, ndax man moom xam nga dama sopp yonent bi, sopp mag ñu koy way.
Ndeysaan.
Sopp mag, sopp leen lool lool lool. Bu ma sañoon duñ ko daggee fii, waaye ñëwul ñu rek ci xayral baraya booba, mos ñu ci ñaari bayit ba ñett ñu tàggoo jotaay bi insha allahu taala, ndax temps bi jeex na tàkk.
Dégg la, masha Allah.
Wala nga féeru ñu bayit booba rek ñu tàggoo.
Dégg la.
Ba yeneen jamono, ndax nii lañ koy toppee insha allahu taala ba màggal gi jàll. Bu màggal gi jàllee rek ñu songi gàmmu ga. Ba gàmmu gi jàll rek luy événement diine insha allahu taala daañu ko ànd ak yéen fii ci Canal TV.
Masha Allah.
Ay oustaz.
Xayril baraya zitul baraya lisil xataaya rumtu najaayi. Mu ni kii daal mooy yenente bi nga xam ne moom la Yàlla tànn ci mbindeef, moom la Yàlla tànn jox ko lim ko jox nag. Waaye kii de moom lisil xataaya, boroomu njuumte, moom mooy ki nga xam ne moom moo koy wuññi. Rumtu najaay, kii laay sàkku ci moom ak mucc.
Jërëjëf Seydi Mouhammad, Bekk nañu lool, bekk nañu lool.
Al karim.
Lu ñu amoon ci temps moo jeex tàkk, waaye kon daañu fi nekkaat ba ca kanam a kanam kanam, waaye du doy, ndax lenn ni Seydina Muhammad alayhi salaam mënul doy ci jaam ñi. Ko defee dañuy ñaanal sunu yaay, sunu sama yaay, sama goro, du ma ne sax sama goro, waaye sama yaay rek doy na ci wax, Muy yaa Fatim Kan di yaayu sama soxna Ndey Kebe. Doon yaay joo xam ni fu nit daan taxaw ngir soxlaam, boo ko yëgee soxla booba daana fexe ba mu faju. Doon yaay joo xam ni ku daan ñàkk di jariñu la. Tabarakallahu, ñàkk nañ ko, dootuñu ko gisaat, waaye ñu ngi koy bataleeg maam Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh mi mu soppoon lool, mu teg ko ci loxol Cheikh Seydi El Hadji Malick, mu teg ko ci loxol Cheikh Seydi Ahmad Tijani, boole ko ak maamam ñu tum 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 tumi dugg aljana. Ñaanal Yàlla, ñaan Yàlla ñim fi bàyyi di njabootam, soxna Ndey mi taaw, Faama Kebe ak Seydina Omar, yàlla na Yàlla sàmm leen, yàlla na Yàlla yëkkati leen, yàlla na Yàlla dooleel leen ba lii seen yaay amoon yéen ci ñoom, Yàlla eggale ko incha allahu taala. Seydi Mouhamed, sa kàddu gu mujj, ndax daanaka temps bi jeex na.
Jërëjëf, kàddu gu mujj gi mooy kàddu sant. Santaat bu baax a baax a baax a baax Yàlla mi nga xam ne moo ñu kàttanal, dimbali ñu ba ñu li ñu bëggoon ñu defe ko noonu. Kazalika ni it di leen di la massawu ak di la di ñaanal soxna soosi nga xam ni moom nga wax. Yal na saa borom yërëm ko te tàbbal ko aljanna firdawsi bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di la santaat, di la gërëm, di la ñaanal, di wax ni Yàlla saa borom yàlla na Yàlla kàttanal. Noonu la ñuy ñaanalee tamit suñuy waajur, ñi nga xam ni ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu tette, ak jaarale ko tamit ci loxob Cheikh Ibrahim mi nga xam ni lépp lu nekk ci ñun, mën naa ni li ci ëpp Yàlla mi ngi koy jaarale ci loxoom, mu tere mu defal ñu ko. Moom mooy ki nga xam ne daal mooy ki ñu defal lépp. Te comme ni nga ko waxee rek, ñu ñaanalaat ko Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ñaan ci lii nga xam ne moom la ñuy dëgmal, muy màggal gi nga xam ni damay wax ni mbégub jamono la, waaye li nga xam ne moo ñuy muccal la ci li nga xam ne moom mooy safara. Yàlla na saa borom kàttanal ñu.
Te ku leen amel bor ne leen fay.
Waaw kay, loolu moom. Te ku ñu obeer bor it nga jéggal ñu ba kii. Waaw, ñaar yooyu la, ko ameel bor mu kii la, ku la ameel bor jéggal la.
Jéggal la, incha allah.
Kon ñu bàyyi ci xel bu baax, ñi ngi santaat bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu dégg ak topp. Ñu xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo toll noonu, xajul ci benn émission, xajul ci yenn jataay yi sax. Damay wax ni dañ koy dagg-daggatee rek ngir li wolof li mu wax ni li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li. Ma wax ni nag dañoo xamul wolof dafa ju ñi yenn ñi koy wax dañoo juum foofu, muy li duuf si nag bi xajandoowul ci cin li la ñuy wax.
Dañ koy dog dogatee.
Boo ko dog dogatee jox ko soxna su mën a togg, dina ko mën a dog dogatee dugal ko ci. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala
wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jaajëfal waa équipe bi doon nekkoon ci sunu ginnaaw ba leeralal ñu ba ñu leer nañ. Yàlla na Yàlla fay leen, taxawu leen, ñaanal borom kër gi jaak ak équipe bi yëpp, yàlla na Yàlla dooleel leen. Seen émission Xubbu Nabi la woon ak seen soppe, seen xarit Mouhamed Dabakh Cissokho. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.